Amul nit ku nawloo Madiambal ci journaliste yi, amul ku nawloo Madiambal ci politiciens yi, amul benn Sénégalais. Dama lay wax benn affaire. Macky Sall, pour ma wax ko ne ko maanaam na bàyyi Madiambal mi muy diisool ci soxlay réew mi. Ku ko joxoon kilo ndawal. Ne ko demal wër Sénégal, boo dajee ku bëgg Madiambal nga jox ko ko. Ndawal gi Cameroun lañ koy sarxee, du dajee ku bëgg Madiambal ci territoire réew mi. Billaay maa la ko
ak li gars yi di bëgg ndawal yépp.
Territoire bi, maanaam nit koo xam ne dañ naan la da ngaa bëgg Madiambal, nga ne ak ma ko bëgg ci sarax.
Non, non, Déedéet, loolu amul.
ñu ne la kon sarax bi yaa ko moom. Sarax boobu dama ne la duñ ko sarxe ci réew mi.
Cameroun la jëm.
Nit ku bëgg Madiambal fanaanut fii.
Ñu war a ànd ak ñoom tabax ko dans le respect de la démocratie, dans le respect des institutions. Ñu bañ a nangu ñu toog ñu leen di woo ci fitna. Bu ñu ko nangu, ndax nit du nga doo dem tëju ca sa néeg, defar say liste, mu indil la njombe, nga ne doomu jàmbur yi ñëw leen ci mbedd mi, lu leen ci fekk nag seen problème lay doon. Nous appelons cette jeunesse à la responsabilité. Bu leen nangu benn politicien di leen dugal ci njombe boo xam ne bii ëllëg ak ci biir fële lay taxaw di leen seetaan.
Diggante 1990 ak léegi, seen loxo musul jug tijji jàppale askan wi ci lépp li nga xamante ni mooy élection. Te loolu da ngeen koy tàmbali ci yeete, waaye tamit di ñaax nit ñi ngir ñu bokk ci processus électoral bi, moo xam pour bindu la, moo xam pour retirer carte yi, waaye moo xam tamit pour dem voter ji la. Da ngeen di dem ba bokk ci di yeete ci naka la ñuy defee loolu yépp. Kon tey li ma leen mën a wax mooy ci turu gouvernement bi, gàcce ngalaama, seen liggéey rafet na, te ni ngeen ko teewee fii ci Sénégal, noonu ngeen ko teewee ci Afrique, waaye noonu lañ ko ràññee fépp ci àdduna bi.
Benn Ousmane Sonko di wax, 100 nit tontu, pour lan? C'est totalement désastreux. Li gën a grave ci communication mooy communication défensive. Loolu gën a grave ci communication, maanaam communication boo xam ne yow da ngay défendre rek. Loolu mooy communication bi gën a bon ci àdduna. Da ngay défendre rek, yow amoo benn offensive, yow da ngay toog rek ñu attaqué la nga défendre. Loolu communication de crise la. Ñi xam communication yi ñëpp nee nañ communication défensive mooy communication bi gën a bon.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a wax ci lan moo tax président Macky Sall am ay jafe-jafe ngir nag gañe fii nga xam ne mooy Touba. Mbokk yi, li tax nag tey baolinfo.net ak Bawol Info TV bëgg ci def benn focus mooy dañu gis ne élection législative yi dëgmal nii, président Macky Sall ak ñi mu àndal, ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg, ñoo ngi def seen kem kàttan ngir gañe fi nga xam ne mooy Touba. Su ngeen gisee aussi président Macky Sall ma ngi teg ay stratégie, ma ngi xalaat bu baax a baax ban équipe lay teg ngir mën a gañe département bu Mbacké ci élection législative yi, rawatina fii nga xam ne moom mooy Touba. Ñu sentir ne président Macky Sall, élection buy jub, gis nañ ne lu ne dina ko def ngir gañe Touba, waaye ba léegi amagu si solution. Te jàpp nañu ne bëgg na koo gañe genn xeetu bëgg gañe goo xam ne fi Sénégal tolloon ci gañe Coupe d'Afrique, président Macky Sall toll na fa moom ak i ñoñam ngir gañe fi nga xam ne moom mooy Touba. Te gëm naa ne Benno Bokk Yaakaar bu gañe woon élection législative yi département Mbacké, rawatina fii ci Touba, ñi ànd ak président dinañu jubilé. Te beneen bi tamit, ñi nga xam ne ay jegeñaale président Macky Sall lañ te dëkk Touba, ñoom tim danañu firi, danañu féex, ndax am nay jegeñaale président bu élection jubsee, mooy ñi dëkk Touba te di ko jàppale, bu élection jubsee dootuñu nelawati ba yandoor, ndax parfois dafay am gàcce goo xam ne moo leen di topp. Ndax li tax gàcce di leen di topp, bu élection jubsee dañuy jox président ay xalaat, jox ko ay idée, waaye dañuy gis ne bu élection yi passé, président Macky Sall am défaite Touba, ñooñu duñu xam nan la ñuy gisante ak président wala nan la ñuy xoolante ci biiri bët. Te amaana moo leen def ay milliardaires wala teraanga jiñ yor ci loxol président la jógee.